Gars yi, maa leen ziar. 5 tonnes mbër laay woo. Ah, maa leen ziar bu baax nag, di wax nag ne yéen a gis tàngal bi ñu àndal tey nag. Émission fi ñu koy defee moo tax, ndax fu leen la ñuy dawee. Ah, fi ma ñëw lañ ma jox numéro 5 tonnes, ma war ko woo. Tàngal bi nga xamante ni moo ñu sponsoré muy seen tàngal c'est bon, nga xamante ni am na gingeer, am na lépp, macha Allah. 5 tonnes laay woo gars yi, seetaan leen ko man ak moom. Kontaan naa ci abonné yi, bëgg naa ci gars yëpp, macha Allah. Ñu sonn waaw, 5 tonnes laay woo gars yi, 5 tonnes laay woo, 5 tonnes mbër waaw. Kontaan naa ci abonné yi nag, gis naa béggee yeeg yëpp, macha Allah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Sant Sëñ Tuubaa.
Ko wala 5 tonnes?
5 tonnes la, waaw.
Waaw, yaa ngi si jàmm baax?
Maa si jàmm baax a baax kay.
Waaw, ñi la waa association jàppoo nekk Mbàkke.
Waa station jàppoo nekk Mbàkke.
Waaw, léegi da am benn combat bu ñu la tëggoon, bu ñu la bëggoon a tëggal, yaa ak benn mbër bu nekk Mbàkke.
Benn combat ngeen bëgg a Mbàkke, waaw.
Waaw, benn mbër bu ñu naan dawul xare.
Dawul xare.
Waaw.
Waaw.
Waaw, moom lañ la bëgg a booleel.
Waaw.
Waaw, léegi nu muy demee?
Waaw, mën naa nekk de, kañ la?
Xam naa fii ak 20 jours rek, incha Allah.
Waaw, da ngaa bëgg a boole ak sama financière wala nga jaar ci man mu gën a gaaw?
Waaw, nañ jaar si yow rek mu gën a gaaw.
Waaw, jo waale mën naa nekk.
Looy laaj?
Ma ngeen maa fay.
Waaw, yow looy fayeku?
Man de sax damaa xew moom, wax dëgg Yàlla moom, fu ma ñëw ñëppay ñëw de.
Ah, léegi moo tax ñu woo la.
Waaw, baax na, ma ngeen maa fay 2 millions 500.
Danañ ko def 3 millions ndax yow champion nga.
Da nga def 3 millions.
Waaw, waaye danañ la jox nag nga jaay ticket de.
Ma jaay ticket comme yor ngeen jox ma ay bolok ma dem di ko jaay.
Waaw, non, benn bolok rek lañ lay jox.
Waaw.
Waaw, d'accord, yaa ngi si jàmm baax.
Maa si jàmm baax a baax.
Mais wuy ma.
Waaw.
Moom nag dawul xare, li tax ñu tuddee ko dawul xare.
Waaw.
Moom day def heure bu amee combat ba ñu suba la combat bi.
Waaw.
Ki muy bëreel day faatu.
Waaye saa day wax ni gaan.
Waaw, moo tax daal ñu tuddee ko dawul xare.
Non, yow dama ne yow dañ laa yónni si man wala dañ laa damaa xew pour nga bëgg maa fay wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, yow mën ngaa jël combat wala?
Waaye mënu ma ko jël, jox ko sa mag nga amalat ay bugaan wul sa waay kii woo ma naan daa am benn mbër bu ñu la bëgg a jox, bu fekkee ne la ngaa jox ba ñu suba la combat bi, yaa ngi dégg, kii bi bëreel day faatu yàllaaw.
Alu mbër.
Sa waay maa ngi ci buntu juma waa Fall.
Avance bi kañ lañ ko dugal, avance bi?
Waaye yow jox ko sa baay nga am avance bi, jox ko sa baay.